Lijjanti loolu dégg naa ko. Yow dégg naa, man dégg naa yow amoo foo jëm. Boo demee yaa ngi nii di ñëwaat. Man dégg man wax nañ man sama ex jëkkër wax na ma ne ma ñun suñu famille Yàlla daf ñu teral. Kon yéen bu leen Yàlla teral loolu yéen la. Ñun am man mën naa ne ci sëy du ma am problème, su ma la bàyyi woon tey du ma am problème. Yow yaay am problème xaalis, yow yaay am problème foo dëkk, mais am naa dëkkuwaay man. Dëgg la nag, man awma dëkkuwaay. Yooyu yëpp dama ko dégg Amet. Ay sans man doo dara, ay sëy bi dama la arrangé, yooyu yëpp dama ko dégg. N'empêche dama ko accepté. Mais si ñàkk accepté boobu noonu damaa jug góorgóorlu sama bopp di wut samay contact bu bopp, parce que Yàlla mayoon na ma ay nit, Yàlla boole woon na ma ay nit yu ma doon jàppale ci sama musique. Mais boo demee ba am borom kër dañ lay bàyyi ak moom pour mu dimbali la.
Te moom moo war nag, surtout nga doon doomi sëykat. Li la def, li la war rek nga def doom. Li la war képp nga def.
Waaw.
Dugg nga ci milieu musique, jigéen nga, am nga jëkkër, nga dëddu lépp sëy, wallahi doo ci réccu dara. Te juumoo, defoo mauvais choix.
Non, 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 je suis fière ci li ma nekk.
Merci beaucoup.
Aw ma dama fière ci sama bopp.
Te Yàlla wërsëgal na la ci Serigne Saliou ak Serigne Fallou, Yàlla neen dund tabarki.
Ok.
Waaw, Yàlla neen dund tabarki.
Ma ne ko nag àdduna mbaxal la rek, comme xaw ma mbaxalu xeer la ñuy wax, ku njëkk a ñor lay njëkk a yàqale.
Ndeysaan, Aminata Dramé Seattle nee na naa ko yónnee sa numéro. Mu jënd ventilo léegi yónnee la loo mën a jëndee ventilo. Wallahi tallaahi.
Billaay Amet, lu jublu ma ci sax loolu.
Non, non, waxuma loolu sax, mais xoolal nit ñi, dama bëgg ñu gis, xaaral rek. Gis nga, mu ngi nii Aminata Dramé, gis nga heure bi mu ko bindee, 2h47 ci heure Seattle. Waaw, maanaam pour wan la ne nit ñi seen bopp.
Su may gis message yi sax damay disëb. Billaay Amet, lii daf may disëb.
Non, mais gor nga, garmi nga. Mais dama bëgg nga xam ne sa jëkkër bi mu ñëwee jël sa matelas boo tëdd.
Waaw.
Amoo foo tëdd.
Déedéet.
Bi mu jëlee sa, amoo foo tàngalee ndox bu tàng.
Déedéet.
Amoo ventilo bu la tiim.
Déedéet.
Amoo clim bu la tiim. Man Cheikh Ahmed Cissé, maa la ko ñaan nga dimbale ma jox ma benn numéro.
Ay Ahmed.
Non, man maa, déglu ma rek, déglu ma. Non, bul jooy, déglu ma. Man maa lay ñaan. Ay jigéen a fi nekk ak góor yu baax. Waxuma numéro bi ngay live fay de.
Waaw.
Kon dineen la woo ba live bi du jeex.
Waaw.
Mais dama bëgg nga dimbali ma. Numéro boo xam ne, numéro boo xam ne danga ma koy jox fii ci live bi, yow sa numéro lay doon, du am dara lu mu def ak man.
Waaw.
Ma ne la balaa live bii di jeex, matelas boo tëdd, ventilo waxatuma ko de, clim bu la tiim, looy tàngalee say besoin nécessaire.
Waaw.
Doo wàcc ci live bi te amuloo lii, man maa la ko wax. Momo Seck 2STV nee na naa la wax nga contacter ko. Dimbale ma ci numéro bi. Gars yi, maa ngi xaaral, maa ngi tëj commentaire yi.
Waaw.
Pour su may modérateur rek mën a dugal numéro, sinon ñeneen dañuy dugal leneen. Modérateur yi rek ay mën a dugal numéro bi. Modérateur yi, baal leen ma ngeen di répéter numéro bi, s'il te plaît.
Waaw.
Joxeel sa numéro. Oh, góor soxor na. Kii woykat la, jigéen bu am jom la, di doomi gor, daan wëy, Déglu leen yéen ñi nga xam ne yi fekkewu leen live fi moo woy lii, déglu leen.
Leesooy nee na lees waxul jàmbaaro yi ndigal fal may sax.
Moom moo woy lii, dafa sëy ak jëkkëram, bàyyi lépp lu mu doon def, jëkkër ji génnee ko kër gi. Right now amul fu mu dem, amul fu mu nekk, même matelas bu mu tëdd tëdd nelaw amut ko, même lu mu tàngalee ndox amut ko. Ma ñaan ko nag mu may ma man. Sa micro mu ngi tëju léegi, baal ma, jox ma numéro bi s'il te plaît, numéro bi nga xam ne am na Wave, am na Orange Money.
Waaw.
Jullit bi, jox ma ko.
Jox dugal naa numéro bi. Envoyé naa la ko ci sa compte, ci sa WhatsApp.
Oh, ok. Yéen suma mbokki Gambien yi, nomba bi nomba Sénégal la, please. Da ngeen a def +220 221, loolu ngeen a def 77 420 75 63, 77 420 75 63. Numéro moom directement moom 77 420 75 63, 77 420 75 63, 77 420 75 63. Képp koo xam ne tur bi Aïssata Diop, Aïssata Diop mooy tur bi, Aissata Diop as Diop, Aïssata Diop moo nekk ci tur bi. Ma bëgg nag yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan, sàkkuwut ko, ñaanu ko, daf di gor mu nekk ci situation, ma def loo xam ne tàgguwuma ko te mën na koo naqari ndax fam bokk ak nam mel. Waaye nag situation bu nekk boo ca tolloo am na lenn li munoo ko bañ. Ma bëgg yéen ngeen xool seen bopp, kenn ku ci nekk lam ca mën mu def ko. Mado, waaw, am na Wave, am na Wave. Mais bi nga xamee ne loolu xew na, mu di la Aminata Dramé yónneel, Facha yónneel, Dabaye defal 100 000, yow suma nit nga. Eva Ndiaye, xaaral ma xool ñaata laa la war a teg sax. Eva Ndiaye 50 000, yow loolu laa lay teg, suma diriyank bi, yow suma yaay nga. Yow Xadi Soxna bi mu demee man la, yow la ma bàyyee. Yaa ngi gis suma appel di ko nelaw te loolu duma ko def. Eva, yaa ko tey, yaa ngi gis ma lay woo nga bañ de doo jël sa bopp. Waaw, loolu moom duma ko nangu moom. Oh. Léegi problème bi am, nan la demee ba nga génn ci kër gi ak lu la génn?
Problème bi moom mën naa ne moo gën a banal ci suñu histoire yi ñu mës a am.
Luy banal?
Maanaam moo gën a ñàkk xorom, parce que man xaw ma sax lan moo tax mu dóor ma, parce que comme que fête yi lañu nekkoon, xale yi bu ñuy dem école dañuy yóbbu kii, dañuy yóbbu cadeau. Comme école dañ lay naan nga participer goûter wala dara, comprendre nga. Ma wax ko ne c'était le jeudi, jeudi la woon, jeudi, waaw, jeudi la woon. Ma war a dem marché exclusif, ni ko nañu ànd Ma nduggal xale yi li ñu war a participer école, comme ça nga dem retirer wala bulletin xale yi. Mu ne ma noo demal. Bi ñu xëyee, maa ko defaral ndékki, moom ak ganam, ndékki ci jàmm, kaf foo reetaan, jox ma pour ma dem jëndi kiwu xale yi. Ma forcé ko ñu ànd nag ba sonn. Mu ne ma noonoo demal la, garaawul. Après ma dem. Bi ma demee exclusif moom, xam feet yi ku nekk day xam ne day bëri nit. Ma dem foofu, bëri nit torop. Mu woo ma trois fois, ma ne ko waa maa ngi foofu ba léegi di fii dafa am rang. Bi ma rangee egg ba ci kees bi it, ma photo fi ma nekk, ne ko maa ngi nii sax di fay. Ay 14h24 moo jotoon. Ma ne ko maa ngi nii di fay, xam naa dans 10 minutes, 20 minutes rek dinaa yegg si ci kër gi. Ma yegg si ci kër gi rek noonu, ma yegg si ci kër gi rek, waaw, mu may dóor, laajte ma: "Yow fan nga nekkoon?" Ma ne ko non, wax naa la maa ngi woon exclusif, dafa bëri nit noonu rek. Ci la ma, waaw, ci la ma jël xoj ma, di ma dóor ay coup de poing. Te li ma gën a naqari mooy bi may dóor, am quelqu'un qui calcule ce qu'il fait, dafa calculer lu muy def. Man lii Ahmed, dama jàpp ni lii lu mu programme la. Man lii moom mënuma jàpp ni dafa jug nii rek def lii. Je me dis peut-être ba le passé bi ma ko bàyyee ba ma ñëwaat, xëy na dafa ne woon su ñëwee dinaa ko def dara ma bàyyi ko. Man loolu laa ko mën a jàpp, parce que mënuma ñëw rek nga dóor ma, song ma, xoj ma, di ma malmené, di ma maltraité devant benn xaritam. Non, du xaritam sax, maaraawam la, c'est son mara.
Sëriñ.
Mystique. Te li ma gën a naqari Ahmed mooy mara boobu noonu dafa toogaat ci kanamu samay waajur weddi dóor yi, te mara baa ñu àtte.
Du dëgg.
Wallahi azim. Moo tax ma laaj ko: "Yow fan la Yàlla nekk ci yow?"
Sëriñ bi koy ñaanal.
Sëriñ bi koy ñaanal moo ñu
mu taxaw di la dóor ci kanamam, sëriñ bi àtte, sa parent toog, sëriñ bi ne du dëgg.
Waaw.
Sëriñ bi nu mu tudd? Ñu 72 heures ko. Non, non, lii dafa sëriñ bi nu mu tudd?
Non, sëriñ bi rus naa sax wax turam. Kooku bàyyi, bugguma sa jaar si turam.
Non, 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 may ñu sëñ bi. Non, ñun ñoo la ñaan sëñ bi, loolu suñ combat la. May ñu sëñ bi. Yow sa jëkkër amul ci problème, mais sëñ bi may ñu ko.
Non.
May ñu sëñ bi rek ak photo sëñ bi.
Sëñ bi de, soo ko gisee yow sax da ngay reetaan, parce que man xam naa ne dóorkat la, du dara. Ndaxte bi coow li amee, xam nga lu mu wax bi ñuy coow? Nee na moom bi ñuy ndekki gisoon na coow li.
Non, mais may ñu sëñ bi. Dimbale ma ci sëñ bi, may ñu sëñ bi rek. Sëñ bi leen soxla turam ak photoom.
Sëñ bi nee na daf maa fanaanoo, te bi mu xëyee gis na coow li.
Sëñ bi mën a duur.
Day duul.
Mais
Yow seetlu woon, ma ne ko yow jaaxle woon, ndax heure boo ma fanaanoo bu ñu xëyee Yàlla wan ma misaal, barki Baye Niass, Yàlla wan ma ni yéen waruma ànd ak yéen.
Mais Facha jigéen ju baax la, mooy ki yónnee woon audio bi doon seede. Moom ak Eva Ndiaye, ku ne 50 000 laa la wax, mais Facha yónnee na 50 000. Aminata Dramé, jotaguma sa transfert. Kan moo amee Wave bi? Ah, soxna si, ku yor sa Wave bi?
Sama Wave, waaw, xaaral ma lii ko. Sama yaay la, sama yaay moom moo yore sama Wave.
Ndeysaan, moo yaru. Ana sa yaay?
Sama yaay mi ngi fële, moo yore sama doomu ndaw bi.
Ah, den bëggoon a xam ñaata duggagum, parce que bëgg naa balaa ngay wàcc nga am 500 000. Kii moom yónnee na 50 000. Ku yónnee rek yónnee ma capture bi.
Waaw.
Yéen ñi yónnee, yónnee leen ma capture bi. 500 000 laa bëgg mu dem ut fu baax fu mu tëdd, nekk ci boppam. Aminata Dramé, 35 000. Waaw, jërëjëf Dramé, lii laa xam ci yow. Ndeysaan, suma benn yaay nag mu ngi may théorie kii mu ko bëgg, nee na ma t'inquiète même pas, naa si jàpp en toute discrétion. Yónnee ma sa capture nag, bébé. Mado, yaa doon laajte ndax am na Wave, am na Wave, gaawal, damaa sonn. Ana kii, su ma ñi nekk Canada, bëgguma tudd benn tur, na Wave yi ñëw balaa maa tudd tur. Yow mi nekk Canada, xam nga sa bopp, xam naa la. May naa la 5 minutes, 5 minutes laa la may. Sa Wave su ñëwul ma tudd la. Yow li ma la mere yëpp, su yeboo nga gaaw. Kon ñaari nit rek laa fi jot seen Wave. Aminata Dramé ma ca Seattle, gàcce gu mu fekkee fe faj na ko. Ak Facha mi nga xam ne moo seede lu rafet ci moom ba pare na ma dimbale ko, taxawu ko. Non, 2 millions mën na am, mais xam nga Lat Diop mu ngi ci kaso bi. Ilimaan laa ma ngi noonu ci avion. Waaw, man am naa sumay niti bopp. Ba pare xam naa ne Kaliphone Sall dina ci jàpp, Adamo dina ci jàpp, ndax Adamo ak Kaliphone, bu leen fàtte ne ñoom jigéen ñi sénégalais rek la ñuy faral, surtout musicien, te kii den koo tooñ.
Waaw, ñu baax ñi ñu ngi fi. Am na ñu baax ñoo xam ne bu ñu yëgee problème bi dinañ ci def luñ ci war a def.
Incha Allah.
Kontaan naa, waaye balaa loolu, nan la demee? Maanaam yu ay dem fii ñëw fii rek, mu jàppale dóor la ba pare saaga la, xas la.
Wallaay azim, barki Baye Niass, lii de la, amul leneen.
Léegi bi mu defee loolu ba pare, lu mu ci teg?
Bi mu defee loolu ba pare, ma woo sama yaay, woo samay kilifa, wax leen ko. Ma toog di xaar sama yaay bu mu ñëwee, mu oo ko di ko wax ni: "Waa yow, lan moo xew? Lu tax nga war a def lii kii?" Mu ne ko: "Man, je n'ai pas de compte à te rendre." Noonu ci la nag sama xol tàngee, parce que nag yaay boo gis yaay, ndax man jiwuma ko loolu ci yaayam, dama respecté yaayam trop.
Suma kii, xawma sa numéro yow, 76 bi 552 52 15, yónnee nga ko 5000. Yàlla na ma la Yàlla fayal. Def nga ko bu yàgg, jarul menace. Yónnee ma, même ma réglé, dama am problème bu may réglé. Def nga ko bu yàgg, jarul menace, d'accord. Yónnee ma capture bi, ma xool ñaata la. Loolu laa bëgg. Ziar naa, jox ma numéro Wave bi. Suma doom ji Sarata Jiba nee na ma jox ko numéro Wave bi. Numéro bi lan la? 77.
77. 420.
420.
75 63.
75.
63.
Sarata Jiba mu ngi noonu, suma xarit. Yónnee naa ki may defal envoyé, yónnee ko 50 000. Madoli ma ca Canada, suma ex jabar bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Mami Kia, ex Californie bi, 20 000 francs. Pauvre la, lii la am, Yàlla na ko Yàlla fay. Xam nga pauvre moo lay jàppale noonu. Mami Kia pauvre la, Yàlla na ko Yàlla fay. Pauvre ay jàppale pauvre.
Pauvre rek ay jàppale pauvre.
Dabaay, ana say 5000? Waaw, man de xaaral rek ba ma pare ci sumay nit, ñoom ñëpp dineen ñëw. En fait, da nga bëgg a ñibbi seen kër wala da nga bëgg appartement bu baax boo dëkk, téye sa bopp di jaamu Yàlla?
Waaw, loolu laa bëgg, parce que xam nga tey li tax ma des, gën a des fii, mu di vider appartement bi sax, li tax ma gën fi des mooy suma doom yi dañuy jàngi, Ahmed, te xam nga tey xale
Appartement bii nii la vidé. Appartement bi ñaata ngeen doon fay?
Fii ñu ngi doon di fay 200 000 par weer.
Ok, naa la xamal ne man dinaa wax ak suma nit ku la fayal 5 mois, dina la ko yónnee directement. Appartement boobu mu bule la, dóor la, dàq la, génnee la, incha Allah doo fa génn te xale yi duñu some. Yow yaay kii toog ci appartement bi, ñu meublé waat ko ba mu baax, defar ko ba mu gën. Yaa ngi dégg? Ñaata nga yónnee ba naan ma bul ma tudd? Soo bañee ma tudd la. Ñaata nga yónnee? Sarata Jiba, pauvre bu mag bi, doomu Mambay ñaa bi, yónnee na 20 000 francs. Sarata, toj nga làng gi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yow Sarata, yaay pauvre bu am jom nag, suma doom ji. Mbës, xam nga mbës, dooy seetaan mbës maag moom, animateur bi nekk Espagne, borom woyaay tamu fay rek kenn déggatu ko. Ndeysaan, néew ji doole la, yónnee na 50 000. Mbës taalibe bu ma gëm la, boo xam ne lu ma ne mu ne ci.
Macha Allah.
Waaw, mbës 50 000 la def. Ana Gabriel Iliman kan? Xaaral ma ñëw, moom 100 000 laa koy teg. Waaw, jaay doole baaxul. Yow même nga naan ma ziar naa la, loo may ziar? Dama nekk mbirum ziar. Bu ma kenn ziar, nanguwuma ziaru kenn. Bonsoir. Est-ce que Wave peut envoyer 1000 euros pour la dame? Bien sûr, Wave da koy yónnee kay, loolu des questions. Yow moomu yónneel, bu mënta dem da ngay def 800 euros, defaat 200 euros mu dem. Lii kay du laajte nag. Yow tamit xaaral ma woo la, yow dama lay woo, yow ponkal nga, kilifa nga. La Wave da koy jël xarit. Dinaa la créer, taggal la say maam yow. Sa maam yu baax yi, ku ma ci xam ak ku ma ci xamul yëpp dinaa bi yow sa maam bi mu doon xeex ak suma maam, sa maam a gañe. Wave dina jël 1000 euros kay. Yóbbu nga suma fit bi sax. Wave day jël 1000 euros. Wave da koy jël.
Kon ma xool man su may nit ni ma toll ci réew mi, man ni ma toll ci réew mi, ñi ma uyu si te ma gis leen: Aminata Dramé 35 000, benn numéro Tigo bu ma xamut 5000, Mami Kia pauvre ba ca France 20 000, Sarata Jiba 20 000, Mbës Sebor 50 000, Pacha 50 000. Je peux pas répondre en toute discrétion, mais descend le numéro, s'il vous plaît. Tell him to use now. Don't say my name. Why would I say your name? Send the money. You're telling me.
Ahmed.
Waaw.
Ahmed, sa gars yi ñu ngi dugal rek, mère bi plafonné na sax, Yàlla xam na ko, ay waay.
Dafa plafonné. Jox ma beneen numéro. Non, ñun nante leen, jox ma beneen numéro.
77.
Xaaral, xaaral, ndànk ndànk. 77.
Waaw, 603.
6 603 mooy 603.
Wala 603.
07.
07.
69.
69.
603 07 69.
Waaye Sénégal ak Gambie, yéen a mën nit, yéen a mën a jàppale jigéen. Boobu plafonné na, neen demaat. Boobu dafa plafonné, boobu dafa plafonné. Ma ne la, barke Serigne Saliou mi ñu tuddee sa doom ak Serigne Fallou, yow yaay kiy tëdd. Pape Cheikh Diallo dina yëg lii, dina ci def lam ca war a def, ndax moo la invité woon invitation bu rëy ba àdduna xam la, nga siw, nit bëgg la, nga romb ko, romb lépp, dem sëyi te Yàlla tax mu humilier la, dóor la ba pare, jël matelas bi nga war a tëdd, génnee lal bi ba mu set ci kër gi ak sa ñaari doom, bàyyi leen nii. Wallaay, Sénégal duñ la seetaan.
Bilaay.
Te man dara du jaar ci man, jëluma dara, lépp ci yow directement, yow ak jaami Yàlla yi, Yàlla fay leen. Sëriñ Fàllu moomu, sa doom jooju ak Sëriñ Saliou biñ tuddee sa ñaari doom yu góor yi, wallaay seen ndey du tëdd ci suuf. Ci li ma lay tiim, ñu fay sa loyer ba pare defaraat sa musique. Man Ahmed Cissé maa la wax ne Matar Diop Subatel mooy yëkkati téléphone woo la, yow du ma la ko wax. Moo lay woo, moo lay produire mbës jaay musique bi. Sa carrière teguwaat ci yoon, nga dem. Tur bii nii nan la? Gars yi dañoo tàng, seen yaram moo tàng. Tur bii, numéro bi nga ma mujjee jox.
Nungu Ndaw Taal, 603 07 69.
Nungu Ndaw Taal.
Hmm?
Nungu Ndaw Taal.
La ilaha illallah. Ndungu ndaw taal mooy lan moom? Tur bi munuñ ko.
Sama rakk la.
Ndungu ndaw taal, bindal ma ko, lii kenn mënu koo liir. Ndungu ndaw taal.
Waaw.
Ah non non, lii munuñ koo liir, dimbale ñu ci.
Addu Adunyu.
Maa ko gën a nekk ci jafe-jafe, mais maa ko gën a soxla. Kii kan la ni? Aïssatou. Ndungu ndaw taal.
Naka yitee? Mbaa yaa ngi ci jàmm nag?
Xaaral. Nandi tey baal leen ma ngeen jël numéro bi, ah. Numéro bi ma leen di jox, ngeen saagaal ma ko ndey, ngeen saaga papaam, ngeen saaga yaayam. Daf ma yónnee message di wax ci ndaw si loo xam ne waru koo wax. Jël leen numéro bi, +39 la, 347 353 41 77. Saaga leen ko rek, saaga leen ko parent. Italie la, saaga leen ko parent, yéen ñëpp saaga leen ko. Italie la, saaga leen ko parent, bu ko kenn baal. +39 347 353 41 77. Yéen ñëpp saaga leen ko parent, bu kenn des, yéen ñëpp. Doomi xaram, xaaral ma bloqué sa cottu ndey yow, sa ndey fële. Saaga leen ko parent, ndigal la. Yéen ñëpp saaga leen ko parent. Da ngeen koy message, di ko woo, di ko saaga parent, bu kenn des. Numéro Italie la, yéen ma jox leen ko, yéen ñi mën English is +39. Yéen a ngi dégg? 3 4.
Grand frère sama ex jëkkër la, grand frère am la.
Ah, grand Fata la, grand frère am la.
Waaw.
Kii Fata yaa bon, Fata yaa yées. Ngay lew-lewal ak sa baat bu gis nga rus naa nit ñi seetaan de. Fata, rus naa nit ñi seetaan. Da nga foog ne soo yónnee vocal dina ñëw. Yaa bon Fata, yaa bon, yaa yées. Jël leen numéro bi ngeen saagal ma ko parent naan tey. Saaga leen ko parent yéen ñëpp. Fata mi, yow de Fata, bu ma amee sa photo ci Californie nga jëm wala ci Adamo. Bon ba bugg a dee. Bi ma gisee sa message laa xam ne doo nit ku baax.
Pour ñii di wax ma trouver beneen appartement, man bëgguma nekk fii de, li sama doom yi di jàngee ci jege fii fi ñuy jàngee.
Ma ne Yow doo noppi nga ba ma. Ma ne bul génn foofu. Lu sa yoon ci ñiy commentaire, mbokkam yi la rek ñoo leen yónni. Dineen saaga seen parents yéen ñëpp. Doomi bu leen faale, yow nekkal ci li nga ne. Gis nga néeg bi mu la génnee, fa ngay toog, nit ñi defar ko ba mu baax, sa doom yi di jàng, nga jëlaat sa carrière musicale tegaat ko ci kaw. Dépression ci jàmm. Alquran moo wax ne lu la Yàlla xañ lu ne dana la wutal lu ko gën. Góor gu ko gën boo xam ne da lay wan mbëggeel, wan la cofeel, di la encourager, kookoo ngi ñëw. Caam Teranga, dinaa wut numéro bi, numéro Orange Money bi. Jël leen numéro bële plafonné na, jël leen Wave bi ak numéro bi ñu defaat. Den bëgg a jëm objectif 2 millions. 77 603 07 69 Saladem. Jëlal numéro bi pour yónnee, bële dafa plafonné. Jël leen 77 603 07 69. Waaw, tur bi nag moom jàng alxuraan a ko gën a yomb. Ndugu Ndaw Taal, Ndugu Ndaw Taal, noonu la tudd. Waaw, man King Saliou xaw ma ko, xaw ma numéro, mais su ma paree dinaa ko wax Adamo, jox numéro am Adamo, jox ko Mouhamed boobu, jox ko Kaliphone, ñoom ñu jàppale ko, ndax mbir mi du man rek. Mbir mi jigéen la, dafa nekk ci métit. Ku ci mën a waslu àq nga waslu ci àq. Lii rekk la. Xaccoo wuñu ci dara, bëgguñu ci dara. Moom na nekk ci jàmm rek, mentalement mu nekk ci jàmm, émotionnellement mu nekk ci jàmm, psychologiquement mu nekk ci jàmm, ndax doomam yi moom leen am, doomam yi moom lañu am, mooy seen yaay. Moom su dëgërut, xale yi duñu dëgër. Waaw, dabaay baal ma nga def demande. Maa ngi commencé jël. Ana dabaay baar? Ana dabaay? Dabaay, yow laay njëkk a jël. Facha, xawma tur booy utiliser ci TikTok bi. Yow xaaral ma jël la fii. Ah, Facha, waaye Facha kii kan la ni? Aïssata Diallo, 15 000. Lii lan la ni Facha? Xaaral ma déglu la. Man de awma taalibe ci réew mi léegi, fay naa nag su man fu mu nekk. Yow de maag yow ñëpp a nga Finlande. Salaamaaleykum Facha, na nga def? Man de maag Lisa yëpp fay leen. Man de juróomi taalibe laa am ñu joxe. Ah.
Sama xarit yaa ngi koy yónnee, incha Allah dina baax.
Ndeysaan, waaw. Loo bëgg a participer?
Man damay wax ne góor Sénégal ñooñu traumatisé, ñooñu yàq àdduna jigéen. Man fës si man mi di wax ak moom, man am naa trauma boo xam ne ba tey du ma sa dañ si man, dépression boo xam ne góor moom ma ko teg jëkkër. Dañ lay xas ci sa melokaan, dañ lay xas ci sa handicap, sa lépp. Man mënuma comprendre, ñun tey mën nañ gis tey handicap bu góor sëy ak moom, mais ñun la moo tax tey ji ñu dis mën a dis beneen góor te duñ sëy ak moom, góor dis beneen jigéen boo xam ne dafa am sikk te duñ sëy, mais dañ la koy xasee, di la ñàkk gëmloo sa bopp, di la trauma. Man dama part man dañ ma traumatisé. Man ba góor su ma see góor mu ne danga ma nopp, damay ree, man reetaan la may def, damay nag góor mënu ma bëgg. Peut-être aw ma benn sikk boo xam ne tey day feeñ, mais koo sëyal moo mën a xam sa sikk sa biir.
Sikk bu nekk si biir moom moo ko mën a wax si làmminam mu blessé la. Mooy lay muy ci lu mu wax léegi, am na lu ko blessé loo xam ne kenn mënut wax lépp. Mais sànq lu ma koy xam ba waxee laaj Cheikh, dama am lu ma met. Góor ñi ñooñu yàq suñu àdduna, ay xale yu ndaw ñu
Non Facha, bul def loolu, bu fi jooy, bul def loolu, bul def loolu.
Seen Góor ñi baaxul, ñi góor Sénégal baaxul, baaxul, ñi ñooñu yàq suñu àdduna, dañu bàyyi ay doom. Ñun ñooy yor, ñooy gérer, ñooy fab, ñooy def lépp. Dem na ba góor sam su la bëggee takk nit da moo ñu sàkk. Mais Laysa, bul mës a bàyyi lii. Soo si jugee, demal nga jëlaat en forme, defaraat sa voix, nekk si li nga nekk. Lii ñu lay defal ni di la jàppale, du dara moo tax ñu jàppale la. Da nga nekk si besoin actuellement. Man nekkoon naa si, keneen nekkoon na si. Man ñëw naa Sénégal di sëy, pare bëgg dellu si am aw ma lu ma nga gébbee. Métti woon na trop te góor teg ma ko. Muñal te Yàlla tax, muñal te Yàlla tax, Yàlla tax na.
Massa ana solo. Oh, Facha jooy na fii yëpp. Massa, Massa Facha moo yónnee 50 000 yi, moo def seede bi. Seynabou Diouf depuis Sénégal 5000. Sala Dem, le plus grand pauvre du monde, 25 000. Yaas ma ca Atlanta nee na damay joxe te bu ma tudd. Non, góori Sénégal nag moom jot na ñu bañ a sëy ak góori Sénégal. Jot na de ñu bañ leen a sëyal. Bu kenn sëyatee ku nekk sénégalais, ñu dem xool Middle East, ay Uganda, Nigéria. Góori Sénégal mënuñoo sax di jooyloo jigéen ñi saa su ne. Lan mooy nga ne taalibeb Sëriñ Bàmba nga ba am ñaari doom, tuddee Sëñ Fallou, Sëriñ Saliou, génnee jigéen ci biir kër pour lan? Li mënta nekk waay. Dimbale leen ñu, lii dafa métti. Xaar leen ma jël demande. Ana dabaay, xaaral ma xool ko, ma woo ko ci WhatsApp bi fii, parce que moom yëfu VIP lay def. Dabaay Baar, chéri Arma, Dabaay Baar, liggéeykat bu mag bi, dama juum. Dabaay, maa ngi lay woo,